Ndiaye la, turu entreprise bi Adam Business Service. Waa moom day yëngu si lépp, bàyyiwul dara, mais particulièrement vaisselle, tissu classe, parfum de classe, sur commande ak yëpp da koy liggéey. Foire bi moom andi naa fi parfum, andi naa fi cuuraay, produit intérieur daal yi ne ci biir nekk, andi naa aussi vaisselle ak quelques yére xale. Moom laa andi ci foire bi. Vaisselle bi andi naa kaas yeeg waajalu koor gi, ni ñuy waajalee koor gi. Andi naa vaisselle yooyu, plateau yeeg ni ñuy yi ñuy dressé table ak yëpp andi naa ko. Sama base maa ngi Parcelles Assainies unité 11. Ku ñëw foofu rek wala nga woo ma, ñu orienté la ba nga yegg si place bi, incha Allah. Place baa ngi Parcelle. 77 456 03 37 ou bien mu def 76 396 81 73. Bu ma contacter rek, incha Allah, mu def commande am, ñu livré ko, incha Allah. Waaw, foire bi moom mbégte rek, macha Allah. Di leen ñaanal initiative bi ñu am ba organiser lii, Yàlla na nekk ouverture yeneen i foire topp si, muy dem, muy dem, dem, dem ba mu nekk ay foire international, ba ñu mën di dem fu ne di ñëw, ndax lii moom kenn mënu ko fay, macha Allah.